Saak lu soxal ki nga xam ne rek moo di borom ñaari tur yooyu ak démb teg loxo bi nga xam ne teg nañ ko loxo ki nga xam ne rek moo di Zal Mbaye. Moom nag ñu ràññeekoon baax ci taxawaayam ci wàllum réseau social boobee di TikTok. Moom nag ñu ngi ko tegee loxo foofule ca Nioro. Ci xibaar nag, moom bi mu yëgee mbir mi daal, dafa naroon jël mbooy mi dem foofule ca Gambie, waaye finalement loolee dafa mel ni suñu ay takk der jot nañu ko daal di gàntal ba finalement teg nañu ko loxo. Démb nag lañ ko indi fii ci Dakar. Mel ni que liste bi mi ngi wéy di gën di yokku ci par rapport ak ñoo xam ne ñu ngi doon fës ci réseau social boobee di TikTok. Sa jàngat d'abord ci par rapport ak cette interpellation.
Bon, interpellation boobu warul bette. Xam nga, maanaam niñ leen di jàppee du sax ne da ngay gis ku mel ni waa ji ñu jàpp démb xamanteeg, c'est pas forcé mu xamanteeg Pape Cheikh wala mu am lien ak ñoom. Mais bu ñu amul lien direct yi, dañuy am lien indirect, parce que ñoom dañuy dund en communauté. Lan moo tax? Parce que ñoom xam nañu ne rawatina maanaam ci àdduna bi, askan wi dañ leen fa beddi, parce que loolu moo tax ñoom ñu doon jóg di xeex, di jàppalante ci seen biir. Dama dem ba léegi ay lobby yu mag a mag nekk seen biir. Mais boo ñëwee fu mel ni Sénégal tey, ngir ñu am fi doole dafay am lu koy taxaw. Benn, dinañ am jàppalante bitim réew, mais danañ am ay support médiatique yoo xam ne, comme ni ma ko waxee sànq, danañ fay mën a jaar, moo xam TikTok la wala ci yenn télévision yi wala nangam nangam ki nekk. Moo tax dafa am ñoo xam ne corps yoo xam ne ñoom dañ leen di ciblé, maanaam jàppal ne ku ca nekk da téye exposé, maanaam muy ko siiw ci wàllu TikTok bi, danañu la jéem a fexe nenn nu nekk jéem la ciy dugal, boo ko yëgee ak boo ko yëgut. Waaye képp koo xam ne juge nga, nga doon magistrat, toll ci sa digg doole, ñu gis nga am xam-xam ak yooyu, danañ la jéem a kàmbal. Moom da nga leen di jéem a mucc wala nangam. Am na ay avocat yoo xam ne nii dañ leen di teel a repérer, ñu nekk ñu kii. Mais noonu la amee ay vedette ci animateurs yi, journalistes yi, stylistes yi ak yooyu. Noonu la ñuy def pour yaakaar yaatal seen communauté. Beneen bi nag mooy jaral na leen lu nekk. Léegi loolu lan nga ciy gis mooy li nga xam ne moo xew noonu nag. Bu amee dañuy dimbaleen ci seen biir. Moo tax noonu ñuy def nag. Feebar bii di sida problème la, jàngoro la ju bon, mais atu la ci ñoom. Atu la ci ñoom mooy bu njëkk daan nga gis ñu ne la ah, diw mii de góor jigéen la woon, nga koy gis koo xam ne mat na la bàyyi wala nangam nangam, nga xam ne dafa tuub ak yu demee noonu. Léegi nag ñoom ak jàngoro ji day tax ku xas ba tàbbi ci communauté bi, suñ la ko wàllee jàngoro ji, dañu lay mën a contrôler, dootoo leen mën a rëcc. Gis nga fii ñu laan wax ay at ci ginnaaw, 2 at jàpp 3, nit koo xam ne lesbienne la woon, mu bëgg a génn, ay moromam di ko menacer ba mu koy wax. Nga gis ko ci tës ak xalaas saa su nekk nga koy dégg ci côté góor jigéen ak yooyu. Léegi nag day dem a dem ba ak jàngoro sida bi soxlaatul ñoom ñu lay menacer loolu, parce que am na loola téye ci mbir bi. Soo ko xamee boo ko xamul, yow mi nga xam ne yaa ngi dugg ci mbirum góor jigéen, amagoo jàngoro ji, boo ko xamul boo ko xamul, nit ñi danañu ñëw wàll la ko ci luñ tey la ngeen di jëfandikoo muy ay nangam. Daman nga gis koo xam ne mën naa ñëw sax sol ko, def exprès, def ca loo xam ne mu jékki-jékki ñu ne la ngeen baal ma ci kàddu yi, toj na pour nga am ko. Maanaam wàll bi, maanaam seen volonté lay doon, te da nga dem a dem ba mën cee gis na sax pourquoi pas xel mën a dem ne ndax du am nit koo xam ne bu taxawee ne wàll naa nangami nit nga am récompense. Parce que lu mel nii da nga ko ci mën a gis. Léegi nag laaw foofu nag la suñu mbokk yi nga xam ne ñooy ànd sàmm jikko yi, ñu war leen a sant, gërëm leen, jox leen seen wàccuwaay ba mu mat, parce que dafa am loo xam ne dañ ci dimbale nit ñi. Jóg nañu di xeex ba xeex jotee, xaaruñu ba nga xam ne tey la. Loolu xam naa danaa ci ñëw, mais pour wax la ne kaawu Sall Mbaye ñu jàpp ko, ndekete moom sax test bi maa ngi jot léegi ñu ne moom dafa positif.
Loolu dina ci ñëw, mais daw bi mu bëggoon daw aussi quelque part, parce que koo xam ne yëg na ne deal bi éclaté na, mu jël yoon nar a dugg mbooy mi comme ni ko ñeneen ñeneen également defee woon.
Te mais xam na ne moom du mu ngi nii positif na, mais xam na ne mbir mi fi ñu toll yi wax ji mooy ku dul ku xalaatut a daw ci ñoom amut. Doomi Saër Seck ji Magique, mais lu ko yóbbu woon Mbuur, wax naa la ko keroog ne la li ñu doon xaar mooy xaat jàll. Nan la xaat jàll? Fi ñu toll nii ku ci dem ci aéroport yi dañ lay jàpp, ñoo la ko gën a xam, ñoo la ko gën a xamaatoo. Ñoom fi ñu toll nii Madiambal Diagne da leen a wan yoon.
Kon lu mel ni enquêteurs yi jël nañ leen devant justement.
Ah bien sûr, parce que ñoom xam nga tey wax ji mooy ñi ngi ci jàpp te li gën a bon du ma wax ne parce que am na loo xam ne doo ko def ne atu la ci état wala nangam nangam, waaye li ma ci bëgg a wax daal mooy jàpp góor jigéen, enquête ay góor jigéen mooy li gën a yomb ci àdduna. Dëgg la nag suñu gendarme yi xarañ nañ, macha Allah, niñ leen di jàppee yooyu yëpp dama leen wax, mais gendarme yi gën nañoo xarañe sax lii ñu leen di waxal. Ak pour man lii détail la ci ñoom, parce que man dama wax naa ko ba tey, jàpp góor jigéen mooy li gën a yomb.
Xam nga tey boo nee narcotrafiquant bi, wala nga ne même agresseur bi, wala nga ne sàcc bi, loolu baaxul de. Mais am na as éthique, as ngétique ku ci nekk goo xam ne bari na ak néew na, mooy am na tuuti dose d'éthique bu ci nekk. Mooy da nga gis narcotrafiquant bi, lan mooy seen devise? Mooy ñoom du ñu blanche, maanaam du ñu ay yambar bay ñëw di boole seen morom. Sàcc si, boo jàppee kenn, dañuy jàpp ne ñu lijjanti kenn, taxaw fee di lijjanti kenn ki mooy li gën. Buñ doonoon 10, nga xam ne kee war a yoole day daal di xam ne naa toog ci kaso bi sàng sama ay morom sutura. Ñoom di moment que kii woo danañ la jàppale, bu dee avocat danañ la ko wutal, mooy tax du am. Mais yooyu yëpp da nga gis ne nit mën naa am fit dem nekk sàcc, nit mën naa am fit dem nekk narcotrafiquant, nit mën naa am fit nangam. Mais góor jigéen égal yambar, égal ñàkk fit, égal doon bàyyi ma, égal doon mbaam. Maa ngi jéggalu mbaam sax ci le fait que ma koy qualifier, di leen jël exemple ci lu mel noonu, parce que jàpp naa ne bàyyi ma boo leen qualifier rek tooñ nga bàyyi ma boobu. Ñoom daal neel ñoo gën a yées bàyyi ma yi. Léegi kuñ ci jàpp, ñoom kenn ku ci nekk yaa ngi yoral sa morom loo xam ne en cas de woyaa yooyu wala nangam ak nangam nga xamal ko ko ba mën koo wax. Parce que ay góor jigéen lañ. Kenn ku ci nekk téel nga sa morom dara, téel nga say kilifa dara, ku ci nekk am na foo jàpp sa morom. Ba noppi mooy amuñu fit. Koo ci teel làq jant bi, parce que dafa am benn xeetu mbir moo xam ne ka cay nekk du borom jom. Nit nag bu amul jom, boo làqee jant bi balaa ay fan nga commencé gis ñu dajaloo di jooyaka wala di def di xapp-xappali bët, ubbeeku nag commencé yebbi ko di wax lu mu xam ak lu mu xamul. Moo tax loolu dafay doon loo xam ne day bokk ci liy faciliter mbir mi. Loolu ñu téelante seen morom nga xam ne ñoom ñoo yées bàyyi mbay kenn ku ci nekk. Léegi boo nee ràllit jàpp leen jàpp boobu nga xam ne da leen bett, ku mel ni Magib nga yegg ci téléphone am, daf lay daal di wan lu mu seq ak Pape Birame Bigué Ndiaye, daf lay daal di wan lu mu seq ak diw, lu mu seq ak diw. Kooku bañ ko jàppee, kookee la mu seq ak Sall Mbaye, maanaam ki ñu jàpp ci mborom ginnaaw ki mooy ñi ñu jàppandoog Pape Birame Bigué Ndiaye, am na ñaar ñu ko jàppandoo. Kooku moo leen yóbbul joxañ Sall Mbaye. Pourtant Sall Mbaye moomu, man Yàlla dafa dogal ci laay doog a xam Sall Mbaye, man ci laa koy doog a xam.
Ñu génnee image ne li xewoon Kaolack moom bokkoon na ci. Mais je pense gis naa image boobu également ñu koy wane ci réseaux sociaux.
2015.
Voilà.
Voilà, te li xewoon Kaolack foofu nag moo tax parfois du ma d'accord ak ku mel ni Cuun ci ne loi bi maanaam waxul woon, par exemple préciser wul woon wala nangam nangam ak yooyu. Non, acte contre nature loolu lay fàttale, mënaan leen dafa am esprit, am loi. Ki doon légiférer, esprit bi mu légiférer ba ne acte contre nature quiconque koo xam ne daf koy def. Léegi kan moo koy def? Kon loi bi yàgg naa daan homosexuel, loolu mooy dëgg. Góor jigéen, loi bi da koy acte contre nature daa daan góor jigéen. Acte contre nature mooy lan? Góor guy jëfandikoo moromum góoram. Acte contre nature mooy lan? Jigéen guy jëfandikoo moromum jigéenam. Acte contre nature mooy nécrophilie, mooy ki nga xam ne tey mooy jëfandikoo ab néew. Acte contre nature mooy lan? Zoophilie, mooy koo xam ne dafay jëfandikoo ba bàyyi ma. Waaw, léegi bu ñu nee lii acte contre nature, loolu c'est pas naturel. Léegi boo nee ma acte, soo nee acte, y a un papier boo xam ne ci ngay def acte bi, comme li ma ko waxee, muy acte de vente. Boo nee acte, y a un image vidéo boo xam ne yow jëlante ko ak kii, fekkewuñ la jàpp, maanaam li ñuy wax flagrant délit, maanaam fekkewuñ la ci jëm jëm nga koy jëfandikoo, mais am nañu lu acte ne yow yaa ngi doon jëfandikoo sa morom. Ci misaal mooy takkante góor ak jigéen yooyu boobu ñu wax, ñu taxaw ne ah, nga taxaw fii daal ne au de la loi, au nom de la loi qui me confère, sal seen loi bopp la, seen biir yéen yéen a ko xam, je vous déclare yow Saa Wolof ak Daouda Wali mari et femme. Loolu c'est contre nature ou bien c'est pas contre nature? Waaw, mais loolu la ñu andil gouvernement Macky Sall ci jamonoom. Sidiki Kaba taxaw layal leen ci. Man boo gisee bu ay nit naan loi bi daawul daan góor jigéen, ma ne leen yéen da ngeen di dëggal la nguur gu njëkk ga doon wax. Te ñun loi bi voté guñ ko, te daan nañu juróom-benni góor jigéen peine bi gën a diis. Parce que lan la? Dañu ne peine bi mi ngi tàmbalee 1 an à 5 ans de prison. Assane Mbacké Xelkom lu ñu ko daan peine bi gën a kawe muy 5 ans. Ñu ne somme pécuniaire bi ñaata la? De 100 000 francs à 1 million 500. Lu ñu leen daan 1 million 500. Kon kay maanaam yow kii fi nekkoon, nguur gi fi nekkoon moom moo doon laye. Te loolu yàgg naa koo wax ànd sàmm jikko yi, ne leen ñoom Macky Sall ñi dañuy tappale. Dëgg la, maanaam ñun dañ leen a fekk ci seen jeu, Ñu taxaw ne mënoo, Sidiki Kaba ne mënuñ cee daan parce que acte contre nature la te jàppuñ leen ñuy sëy. Mais jàpp nañ leen ñuy takkante. Léegi nag ci la Ànd Sàmm Jikko Yi ne leen comme que loolu la, léegi voté leen, nañ dugal loi criminaliser góor jigéen, comme ça moom mu jàpp ko, mu mën koo jàpp. Man dañ leen a fekk seen propre jeu. Parfois di gëstu yi mbir yi nekk ci. Xam nga nag ñun wax dëgg Yàlla am du ñu nekk ci mbir, même bu dee demuñu école wala demuñu, mais nekk ci mbir ay at. Depuis 2016 ba nëga ni ñu ne ci di ci xeex, di ci def ay formation yoo xam ne ku mel ni Babacar Mboup di ñu ko defal au niveau d'ANCCA, parce que man fa laa duggee ci mouvement. Mais au niveau d'And Sàmm Jikko Yi, donte maasu Karim Gueye ñoom dañoo tayal, xamuñ dara. Maanaam boo leen di jàng sax li nga loon doon jéem a jàngal sax jéemuñ cee lijjanti. Ku mel ni Adama Mboup man laa expliquer ci wàllu doomu jàngoro yi, ba ci professeur bi kii nu mu tudd nan Diallo, mooy kiñ ci pharma kii xaw ma nan keer mbir mi damay bëgg a kii fan yële kiñ jàppoon docteur, voilà, docteur Moussa Diallo mooy bi leen dénoncé woon ci affaire ministère de la santé ak kii bi jaay Pharmacare la xaw ma. Kooku noonu moom tey moo nekkoon suñu secrétaire général.
Softcare.
Softcare, voilà, jërëjëf. Yu mel noonu su fekkee ne dañ ci nekk, loolu bul xeeb loolu, loolu xam-xam la. Kon tey ñun bu ñu fekkoon état boobu ci seen propre jeu ñu taxaw di ñu wax naan ñu mënuñ cee daan, ñun bu ñu ñëwee ne leen waa kon dugg leen ñu kon ñu criminaliser pour ñu daan ko. Loolu la woon. Parce que comme dañ doon tappale, léegi dugg nañ ñun ci suñ biir, looloo ñu yóbbu ba ci suñ biir, ñu dem ba mu yàgg ñu xam ne ay expert ci ñun xalaatal ñu ne li ngeen bëgg a daan, mais durcir les peines mën na ko, mais day fekk rek ngeen mën a identifier mbir yi. Moo tax lii nga gis keroog ñu dem ci conseil des ministres, lenn la ci état bi dolli, muy nga dénoncer koo xam ne yow li nga koy waxal maanaam tey wóoru la, nga def jublu ci rek pour yàq deram wala nangam, loolu lañ ci dolli. Waaye leneen li ci nekk yëpp, loi boobu bi ñu ko defaree, kuñ ko mas a wan da nga ne lii amul leneen luñ ciy def. Kon acte contre nature yàgg naa punir li nga xam ne tey muy kii nu mu tuddati, acte contre nature punir na l'homosexualité, punir na lesbianisme, punir na nécrophilie, punir na géophilie. Mais nguur gi fi nekkoon di nguuru tappale, ku ñu jàpp ñu bala nga rëcc. Ñii ngay wax 2015, Sidiki Kaba dafa taxaw layal leen ne loi bi acte contre nature la daan, mooy ñu fekk la maanaam mu mel ni tuq saa kuur ga.
Góor ak góor ñu sëy.
Góor, voilà yooyu. Léegi ñun ñu gis ay vidéo yu ko wane, ñu tànn 25 décembre, 25 décembre 2015 la loolu xewoon, presque 2016. Ñu tombeek gàmmu yonent Yàlla Isa, waaye gàmmu yonent Yàlla Mamadou. Lii xew na fi. Pape Cheikh mii wax nañ la ne 2019 nit maanaam porté na plainte nit, ñu dem yegg ñu xam ne ñoom ñaar dañoo sida. Tey ñu baleen. Gis nga Aly Ngouille Ndiaye taxaw génn di la wax naan la góor jigéen ñi seenu lim temps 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 la, parce que ministère de l'intérieur la. Léegi bi mu nekkee li ministère de l'intérieur, lu mu ci def? Dara. Ñoom tey bu ñu leen toppoon affaire bi, tey bu ñu ko toppee mu yóbbu la ci haute trahison, wax naa leen ko fii keroog. Maanaam léegi nag moo tax boo demee tey ci loi bi mu wax la ne boo demee ci kii bi ñu ne modification de l'article 319 avec précision de la définition, mooy dañuy feddali maanaam ni ñu ko définir. Maanaam dañuy feddali, maanaam précision mooy da ngay feddali, da ngay gën a préciser. Bu ñuy wax le mot précision kay mooy mbir ma nga fa woon, daanoon nañ ko, waaye dañ koy gën a def mu précis, gën koo tudd, gën koo détaillé. Lii mooy wax ji, parce que dafa am leneen yoo xam ne dañoo ñëwaale ci biir. Ñu ne la lan ñoo ñëwaale ci biir? Ñu ne la des actes contre nature, durcissement des peines et intégration, dolliwaat ci de l'apologie et le financement. Maanaam dolliwaat ci tey Sall Mbaye, même boo ne woon gisoo woon lu koy jàppale góor jigéen, boo ko gisagul woon, bu bokkul woon lay, mais gis nga ko ci TikTok bi démb laay doog a gis lool, non sànq ci suba, mooy fi mu solee daanaka yëre jigéen di def, kooku mi ngi def apologie. Waykat boo xam ne tey jël nga saagu góor jigéen wala nga sol tiset bi, doo góor jigéen de, xam nañ ne doo góor jigéen, mais seen alal bari na. Yenn yi nga xam ne seeni lobby pour nga mën a jàll ba mën a yegg am Grammy Awards wala disque d'or wala leneen ak leneen, ñoom mën nañ cee jàpp tax laa jël seen tiset, yow doo ko doon, mais garaawut nga daal di jël tiset bi feeñal ko. Loolu mooy l'apologie. Léegi ñun bu ñu demee ba l'apologie amatut, suñuy théâtre amatu ci, suñuy waykat dootuñ ko def. Waykat yi bu ñuy way dañuy way mu góore.
Xoolal, da nga dem ba fecc yi, da ngay gis góor gi fecc sax. Xoolal jigéen ñi léegi, man dafa mel ni jigéen ñi, xam naa côté boobu it war nañ ko mën a làmb ne léegi jigéen ñi ñoom, au lieu ñu fecc feccum jigéen, mais da ngay gis ñu naan nii, naan nii, naan nii, maanaam affaire di def nii quoi. Xam na genre fecc bi laay fàtte, xam naa gars yi dañ ma ko bindal, mais ku góor ka nga gis naan nii di las-lasi naan nii yooyu. Loolu mooy lan? Loolu yëpp ci xeetu apologie la dugg, parce que tamit ñun dof gis nga mbir yi bis bu xam nga tey fi ñu toll nii nit ñaa ngi tàmbalee góore. Maa ngi fàttaliku benn léeb boo xam ne sama benn xarit moom la gënoon a bëgg, mu ne daa am benn góor jigéen mu ñëw fekk benn ndaje, ngeen baal ma, daal ne nii: "Sama càmmiñ, lan moo xew fii?" Daal di def ni kii fii ne ko góor jigéen ñi lañ fi nangam taan seen. Mu ne: "Ah bon?" Parce que loolu moo nekk di xew ni lépp la woon boo xam ne dañ ko daan lépp, mais loolu moo nekk di xew ni boo yaa ngi leen di traqué koñ bi xamoon nañ leen. Xam nga wax ji mooy niñ leen toléré woon moo ëpp. Gis nga baat bi Ousmane Sonko doon wax, maanaam waa APR yi jël ko naan ay yaane toléré bi nga defee la gi, foofu la wax ji di doog a am sens. Dañu demoon ba ci biir suñu état toléré ko, jàppatuñ leen, mais nit ñi di doon teeg ñoom di leen fekk. Xam nga bu demee ba nit ak ñun góor ni mu bañee góor jigéen, man bi ma yéegee ci benn live fekkante fa ak ma dégg ban live laati woon, waay waa ji ki ñuy dëkk Amérique, tur bi laay bañ a fàtte te sant Mbaye, Pam Mbaye, ba mu ci àddoo laa wàcc, parce que man du ma bokk ci jotaayu góor jigéen. Mais jotaayu TikTok lan la lu dul jotaay wajtani bu majaali sa saqaawa ca tasawu du si xaar la ko sëñ Touba jàngale. Léegi loolu kon loolu yaa ngi leen di taloore ci loo xam ne xalaatuñ ko woon ci àdduna. Moo tax yii ma gis booy di def, du ma wax ne kenn nañ def nangam, mais góor jigéen bu nekk ci koñ nag yéen bokk na ci coow li wala bokk ci coow li, dénoncé leen ko na riir.
Loolu dinañ ci ñëw sax, parce que démb.